RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
Jàngeen jëf mbokk yi, RFM Matin, 7h40. Ni ñu leen ko waxee woon, sunu gan tey Thierno Bocoum la, bokk ci opposition bu Sénégal, nekkoon ci parti Rewmi bu Idrissa Seck, léegi ber langu boppam tuddee ko Agir. Ñu ngi lay nuyu, Thierno Bocoum.
Ñu ngi lay fay bu baax, Babacar, di nuyu seen auditeur ak auditrices yi ñuy déglu.
Dañoo seetlu ni nag fan yi da ngaa gën a taral say yëngu-yëngu ci mbedd yi, ci gox yi. Mën nañu xam, gannaaw benn at daanaka moo des ci élection présidentielle yi, loo ca jublu?
Waaw, lu ñu si jublu mooy lu ñu diggoon Sénégalais yi rek, wax leen ko ba ñu defee suñu déclaration woote pour ñu fexe ba ñu liggéey pour que Sénégal ñu changer lu bëri bëri loo xamante ne ñu ngi koy gis, te jàpp nañ ne réew am na fu muy toll, il faut que ay nit jël seen responsabilité. Loolu nag, comme ni ñu ko waxee, dañ koy def en toute modestie, parce que dañ jàpp ne tey ñu ñoo war a dem ci Sénégalais yi, wax ak Sénégalais yi, discuter ak ñoom. Moo tax chaque jour ñu ngi ci terrain bi di wax ak ñoom.
Lu ngeen di waxanteeg Sénégalais yi, lu ñu leen di wax ñoom it?
Waaw, lu ñu jàpp ba xam ko mooy réew mi tey, majorité ñu fi nekk, jàpp nañ ne nu muy doxee war nañ ko changer. Dañ ko def ci contexte bu jafe, parce que ku fi nekk muy le président Macky Sall, mun naa wax ne lu mu diggul woon askan bi amul, lu ne digg na leen ko. Donc du coup sénégalais yu bëri dañu découragé ci mbirum politique.
Lu mu diggee woon te defu ko?
Waaw, lu mu diggee woon mooy slogan yu taaru yi rek. Xam nga, soo waxee la patrie avant le parti ak yoonu yokkute et cetera, ñu dem ba gis ay difficultés yoo xamante ne sénégalais yi ñu ngi koy am, te ñu gis ne tey yoon bu ñu jël du yoon boo xamante ne dinañu permettre ñu am lu ñu bëgg suñu réew. Donc loolu su demee ba am, population yi dañuy dem ba dañuy découragé. Mais li may faral di wax rek mooy sooy seetaan sa match football, ñu mën a la 2-0 90e minute, mun nga découragé nga dem, waaye réew kenn du si découragé. Dañ jàpp ne à chaque fois mu am lu ñu yaakaar mu dem ba tuuru, dañuy dem ñu rootiwaat.
Léegi yow
Moo tax ñun chaque fois dañuy nekk di waxtaan ak sénégalais yi si loolu.
Loo ca bëgg yow, loo ca def, loo ca mën?
Waaw, lu ñu si namm rëy na. Lu ñu si namm mooy am une masse critique, mooy am le maximum de personnes, am une majorité, am ay sénégalais yoo xamante ne dinañ leen conscientiser davantage si réew mi nu mu demee, wax leen ne bu leen croiser les bras, da ngeen war a taxaw, da ngeen war a jël seen responsabilité, da ngeen war a defar seen réew. Yéen rek mën a defar seen réew, keneen mënul defar seen réew. Donc loolu jàpp nañ ne mooy ñu ëpp, mooy ñu gën a bëri. Moo tax ñun dañ jàpp ne dañ def comme ni ngeen ko xamee, suñu mouvement bi mu ngi tudd Agir, alliance générationnelle. Alliance générationnelle, lu mu tekki mooy dañ jàpp ne ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi nekk seen gox, ñu ngi yëngatu seen i mbir, war nañu taxaw pour booloo nekk benn, fexe ba lu xew ci réew mi ñu changé ko. Loolu nag wax naa ko sànq ne leen loolu changement de paradigme la laaj. Ñi ko war a mën a def mooy ñoo xamante ne dañu désintéressé wu, dañu décomplexé wu, dañu bëgg seen réew, dañuy taxaw pour défendre les intérêts du Sénégal. Donc loolu mooy suñu taxawaay, te loolu la ñu nekk di waxtaan ak askan bi actuellement.
Image bi nga utiliser sànq, match football, tax ba mu ngay dem di waxtaan ak askan wi, ndax mën nañoo jàpp ne da nga bëgg a dem ba laaj seen kaddu?
Waaw, xam nga Waaw, xam nga.
2019. Plus clairement candidat ci élection ba.
Mais mbir mi buñ ko orienté si Thierno Bocoum, wax naa la léegi ne la alliance générationnelle la, nañ ko orienté si ñun lu ñu bëgg ñun ñëpp. Lu ñu bëgg ñun ñëpp mooy réew mi changé. Réew mi changé, benn nit rek mënu ko changé. Donc lu donte loo gis am na ñu koy jiite, mais dañ jàpp ne tey li gën a am solo mooy suñu amee majorité buy war a mun a tax tey ñu mën a imposer lu ñu bëgg suñu réew, te jàpp na ne yoon bi mu jël du yoon bu baax bi. Mais bien entendu, lépp loo xamante ne laaj na ko, dañ koy def, parce que soo bëggee changer, da ngay toog fu ñuy changer, doo ko waa, parce que ak lu mu mënti demee, suñu critiquer gouvernement, critiquer lu fi am, loolu soo ko waxee day mel ni sax da ngay toppandoo sa morom. Te ñi ngi koy waxal ñoo la ko gën a xam, parce que ñoo koy dund.
Mais majorité bi ngay wax, ban majorité bi ngay wax, ban majorité la?
li am solo mooy
Ndax du nekkati majorité Assemblée nationale, ndax 2019 élection législative amul. Ban majorité ngay wax?
Mais déggoo lu ma la wax, dama ne il faut une masse critique. Maanaam tey dañ jàpp ne Sénégalais yi, soo leen di déglu, nu seen réew di doxee neexu leen. Ñooñu tey ñoo ëpp, waaye ñu si bëri si ñoom dañoo croiser les bras, dañu toog parce que dañu découragé, parce que dañ leen yàgg dig ay mbir, duñ ko def. Te loo fi wax it, nit wax na lu gën a taaru, te ba mu toogee def na leneen, def na safaan ba. Donc dañ jàpp ne nit ñi waruñoo découragé, dañu war a continuer di xeex pour seen réew.
Sénégalais yi dafa mel ni moom mooy.
C'est très simple.
Sénégalais yi dafa mel ni moom ñoom ñooy seen fonds de commerce, yéen politiciens yi, ndax ñii kaas ñëpp, muy yow di ñeneen, Yow sax mën nañ ni xëy na ba ngay dem ci Idrissa Seck booba fekkul mu nekk ci nguur, waaye ñi yootu ñu bëri fi ñu toll nii joxoon nañ leen réew mi te daanaka lañ doon xaar ca ñoom defuñu ko. Kon finalement dañuy wéy di dig askan wi ñuy changer wala falaat keneen, waaye toujours ñaxtu gi moom ak xultu gi benn la rek.
Waaw, moo tax ma ne la changement de paradigme dafa war am. Xam nga li nga waxee nii léegi mooy ñu bëri loolu lañ jàpp. Da ngay jël réew mi jox ko nit. Réew kenn du ko jox nit. Au contraire, li ñu war a jàpp mooy réew dañ ko war a diisoo, réew dañ si war a waxtaan, réew dañu war a fexe ba ñu régler problème mu ñëpp, maanaam bokk intérêt sénégalais yi dans leur globalité. Xam nga wax nañ ko waxaat ko. Le problème au Sénégal mooy état dañ ko jël comme appareil de jouissance, maanaam jox nañ la réew li, yaa ngi nguuru, yaa ngi nekk si li la neex, yaa ngi defar sa famille, yaa ngi defar say mbokk, waaye doo xalaat waa réew mi. Loolu la ñu gis boobu ba léegi. Ñun nag dañ jàpp ne dañu war a changer loolu. Maanaam tey dañu war a jàpp ne lépp lu am si réew mi, waa réew mi ñoo ko moom. Suñu ressources naturelles yi, waa réew mi ñoo ko moom. Suñu demee lebi ji xaalis, suñ koy dugal, nañ si bénéficier, nañ fexe ba waa réew mi ñu bénéficier aussi. Maanaam boog tey dañu war a encore une fois fexe ba sénégalais yi ñu gis seen bopp ci Sénégal nu muy doxee. Donc moo tax ma ne la lu ñu bëgg a def ak lu ñu faral di gis ak lu ñuy gis sax actuellement, c'est totalement différent. Moo tax ñu ne la ñun alliance générationnelle la ñu wax. Dañuy dem di waxtaan ak sénégalais yi par rapport ak lu ñu bëggee réew mi dox, ñu war ko doxal ensemble. Te dañu bëgg nit ñi ñu bañ a décourager ci réew mi nu muy doxee, parce que su dee jël nañ affaire yi en main, lu ñu gëm mooy dina changer, te ñu ñoo ko war a changer, keneen du ko changer. Ñi nga dëkk boo dem, su dee dem na ba taw féex am fa, nit ñi commencé di am lu ñu bëgg seen réew, dafa am ñu jël seen responsabilité. Waaye suñ nee rek ñëpp benn lañu, nañu bàyyi mbir yi. Waaye mais loo xamante ne soo ko bàyyee ay nit ñu téye ko, ñoom lu ñu def day impacter ci sa dund, mais loolu da nga koy jël nga téyel ko sa bopp. Moo tax ñun dañu nekk di wax ak sénégalais yi pour que loolu effectivement mu changer.
Li ngay wax, est-ce que yombut? Wax ak nit yi rek mën naa changer?
Waaw, mais bien sûr, mais parce que nit ñi ñooy changer. Xam nga dama lay wax, xam nga ban système la ñu nekk? Ñun dañu nekk lu ñuy wax système démocratique. Système démocratique soo ko déggee mooy la loi de la majorité. Ñun woote wuñu pour jël ay armes, woote wuñu pour def loo xamante ne méngoowul ak suñu loi. Dañu woote pour que sénégalais yi dans leur majorité
C'est que majorité Majorité bi ngay wax, majorité bi ngay wax, bala ñu ko am mën a xam, il faut que mu am jongante.
Waaw, mais balaa ngay dem ci jongante, da ngay wax ak nit ñi. Xam nga ñun soo ñu gisee démb rek, chaque jour ñu ngi ci terrain bi. Maanaam suñu liggéeyee ba wàcc, ñu ngi ci terrain bi. Démb moo ci mujj, tey incha Allah fa lañ jëmati.
Donc waxtaan wi, c'est dans la perspective jongante 2019.
Mais bien entendu, bien entendu, c'est-à-dire que tey lépp loo xamante ne wax naa ko encore une fois, suñu taxawaay ñun mooy fexe ba sénégalais yi lu mu gën a gaaw lii fi am te mu doon loo xam ne tiital na la, ñu jëlee ko fi nu mu gën a gaawee. Ñun loolu mooy suñu mbëbët. Voilà, mais nag ay thèmes la yoo xam ne ay sujets la yoo xamante ne di yow yaay ñëw rek ne la ah, affaire bi nii la war a demee, nañu demee nii et cetera. Ère Messi dafa passé. Dañu jàpp ne dañu war a impliquer ñëpp, dañu war a am une démarche inclusive, ñu waxtaan si réew mi, waxtaan si lu koy jëmale kanam, ku ne am fu mu war a jàpp ñu dem si, parce que du benn nit moo ko mën a def. Mais dañu jàpp ne tey li xew si réew mi ba ñu jàpp ba ñu gis ne fu mu jëm nar na indi problème, mais Sénégalais yi suñu jugul, kan mooy jóg? Sénégalais yi ñoo war a jóg. Moo tax dañuy wax ak sénégalais yi, duñ si tàyyi nag, ñu ngi si tous les jours, te gëm nañu ne majorité des sénégalais tey nu ñu réew mi di doxee, bëgguñu mu continuer di doxee noonu. Waaye moo tax dañuy def appel à ñoom pour que ñu def des changements, des changements qu'il faut pour ce pays là.
Jongante boobu, ndax noppi ngaa doon candidat 2019? Ma delluwaat ci li ma bëggoon wax.
Waaw, xam nga man wax naa la ne la dama.
Buñ la tegee seen kanam.
Waaw, mais bien entendu, c'est-à-dire que dama la bëgg a expliquer lu leer ne la fépp fu nit di toog pour mën a changer mbir yi, ñun dañuy war a liggéey pour dem toog fa changer ko. Maanaam bokk ñun nekk amuñu ay ambition wu nekk fii naan dañuy def nii, après ñu jàdd nii, après ñu lonkaloo kii pour après nekk lii. Déedéet, su doon loolu la, du ñu nekk si coono bii ñu sonn, parce que peut-être réew mi daf na am na fi parcours boo xam ne waroon nañu mën a dem nekk lii wala dem fari fële wala dem lii pour am dara. Déedéet, ñun lu ñu bëgg mooy mbir yi changer fondamentalement, mais pas que diw am na poste bi wala am na lële. Moo tax fu ñuy mën a toog pour changer mbir mi, dañu war a liggéey ñun ñëpp pour mën fa yegg, pour mën ko réussir.
Parce que dañ jàpp ne loolu rek moo mën a changer.
Buñ demoon ba nga bëgg a doon candidat wala ñu jiital la, ndax yaa ngi xalaat li gars yi di waajal fan yi ci élection yi, ci ne dees gën a teengal yëf yi ci wàllu caution, yokk xaalis ba ak yeneen yoo xam ni doon candidat da koy làmbool ci wàllu ay signature ak ñoom seen. Fi ñu toll nii gars yaa ngi ciy diisoo, jubóowuñu. Am na sax ñu demul ci diisoo go, ñu ci mel ni PDS ak ña ñu àndal. Loola saw njàngat.
Waaw, xam nga processus électoral dafa doon lu sérieux. Président Macky Sall rek mënoon na toog ci table bi, parce que waxu démbam su ko tegee, teg waxu teyam, ñaari wax yooyu mën nañu jàkkaarloo. Te je pense que waxu démbam moo gën a conforme ak tey lu si réew mi soxla. Maanaam tey li jëm si processus boo xamante ne dafa leer nañu, lu jëm si ministre de l'intérieur boo xamante ne dafa tëddee ñaxanaay, amul fu mu far, dañ jàpp ne personnalité indépendante, lu jëm si ñu joxe carte électeur Waaw, mais loolu aussi kenn mënu ko comprendre, parce que wax naa ko, expliqué waat ko ba mu nekkee opposition, nga xamante ne le président Wade dafa gën a jëloon Cheikh Gueye daal di koy def mu chargé des élections.
Nee na du ko def.
Moom si boppam dafa ñaawlu woon loolu, bien que ku ñu def personnalité neutre loolu, mais dafa nekk le fait que rek mu nekk si tutelle ministre de l'intérieur bi nga xam ne day def politique, loolu lu ñaaw la. Léegi nag moom ministre de l'intérieur ba si boppam nga xam ne moom moo ko fa teg, day def politique, day ànd ak moom, nekk si partem, moom la bëgg mu organiser élection yi. Loolu mënul nekk, loolu jaaduwul. Donc jàpp nañ ne tey su dee moom rek def na revue, xool moom lu mu waxoon ba mu nekkee opposition, su ko appliquer rek déjà c'est une avancée. Waaye je pense que waruñoo nekk di dellu ginnaaw, parce que nag soo amee sa mandat, yow li nga si am mooy def de sorte que mandat boobu mbir sénégalais yi mun la apprécier ndax dañ lay reconduire ou pas. Mais waroo soo paree mandat ba ngay jéem a lijjanti nooy def ba mën a am beneen mandat boo xamante ne da ngay profiter ci système bi wala ci processus bi. Loolu mënuñu ko nangu. Je pense que li am solo mooy mu fexe ba sénégalais yi ñu àtte. Su dee dañ ko bëgg a indiwaat, ñu indiwaat ko, mais su dee dañ ko war a changer aussi, sénégalais yi ñoo war a xool.
Thierno Bocoum mooy sunu gan tey. Thierno Bocoum nekkoon député, nekkoon ci parti Rewmi bu Idrissa Seck, génn na ca, taxawal sàppe boppam, tuddee ko Agir. Bu jamono doon dox naam tàggoo nga ak Idrissa Seck ba mu doon candidat ci élection présidentielle, ak lëkkaloo seen diggante yéen ñaar mën naa neyaat ci wàllu élection par exemple.
Élection yan si?
Bu ñu demoon ba ci élection présidentielle par exemple.
Waaw, élection présidentielle yi, wax naa leen li ma leen wax, nee naa leen léegi na leen ñun ñu ngi ci terrain bi, ñu ngi waxtaan ak sénégalais yi, ñu ngi nekk suñu mouvement, ñu ngi liggéey tous les jours. Damay profité ci mbir mi di wax, di vraiment encourager, remercier, féliciter les milliers de personnes yoo xamante ne dañu dugg ci mouvement bi, nekk ci 45 départements yu nekk ci réew mi ak 8 yu nekk ci diaspora bi, di liggéey tous les jours. Je pense que loolu lu am solo la. Maintenant man li ma gis ci terrain bi sax, parce que ñu ngi wax ay waxu deuxième tour et cetera, mais man jàpp ma ne suñu liggéeyee ci terrain bi, jàpp ma ne président Macky Sall war na mën a bokk suñuy dem deuxième tour.
Ah di.
Waaw, man loolu laa gëm.
Warul jël P, warul jël deux.
Man loolu laa gëm. Parce que ñu ñuy waxtaanal ci réew mi, en majorité dafa am ñoo xamante ne d'accord ñu ak moom, am na ñoo xam ne d'accord ñu ak moom, waaye dañuy préférer croiser les bras. Moo tax c'est à nous de dem ci ñooñu, waxtaan ak ñoom, convaincre leen pour ñu dugg ci langue bi, parce que li am solo tey mooy sénégalais yi suñu jëgul pour jël seen responsabilité.
Mais tontu ci laaj bi. Boo nekkul candidat ci élection présidentielle yi, est-ce que mën ngaa jàppale Idrissa Seck bu dee moom it candidat la?
Mais loolu laa la wax, damal ne su dee deuxième tour ngay wax, deuxième tour gëwuma ne.
Moom premier tour déjà. Premier tour, est-ce que mën ngaa jàppale Idrissa Seck?
Sëñ bi, ñun dinañ nekk ci Agir. Alliance générationnelle pour les intérêts de la République. Dañuy nekk di liggéey pour Sénégal changer, dañu nekk di liggéey pour changer de paradigme, dañu nekk di liggéey ak ay Sénégalais de la diaspora du Sénégal.
Pour mu leer, premier tour boo nekkul candidat doo jàppale Idrissa Seck.
Non.
Ndax da nga jàpp ne loolu logique?
Kam moo la wax ne du ma nekk candidat?
Boo nekkul candidat la wax.
Waaw, mais pourquoi ngeen bëgg a jël ay si soo leen lié et cetera?
Tontul rek.
Il faut pas faire de la politique fiction.
Tontul rek.
Non, ñun la ñu jàppale, suñu mouvement la ñu jàppale, ñun Agir la ñu jàppale pour liggéey pour Sénégal changer.
Kon c'est clair que Agir day am candidat élection présidentielle.
Mais su jaree de, su fi yeggee dinañ ko wax. Dama xam nga bëgguma vraiment ñu bëgg a ñu dem si loo xamante ne ñëwagul. Je pense que ñun on a été très très clair.
Mais lu ñëwagul dañ koy wàcc.
Waaw, mais ñu ngi si, nee naa la tous les jours ñu ngi si terrain bi. Le moment venu su ñu koy war a décider, dinañ ko décider ak sénégalais yi, parce que wax nañ ko mu leer. Maintenant ñun suñu suñu ambition, wax nañ ko.
Mais ce qui est décidé est que
Du Wax naa leen ko sànq, suñu ambition du nañu teg benn mbir, après ñu xool na la ñuy jàppee fii, jàpp fële pour après am lii. Loolu du suñu ambition. Wax naa leen ko mu leer. Moo tax ma ne la bu leen ma dugal si mbirum ndax soo jugee si lii après da ngay jaar na la et cetera. Déedéet, ñun suñu ambition wax nañ ko. Bés bu ñu yeewoo, ñu ngi wax ak Sénégalais yi pour mën a féete si Sénégal foo xamante ne dinañ mën a changer mbir yi. Dinañ ko changer, changer de paradigme, changer de système. Loolu majorité moo ko mën, te loolu ñu ngi siy liggéey tous les jours.
Thierno Bocoum, lu ñuy junj nag léegi mooy àtteb Khalifa Sall bii wéy ci tribunal bu Ndakaaru. Ci li nga ci jot a dégg boobaak léegi, lan nga ci gis ne tuuma gi tegu na wala teguwul, wala Khalifa Sall def na am defut, ci li nga ci jot a dégg boobaak léegi?
Non, man nag du ma juge, mais Khalifa Sall moom ñëpp xam nañ ne procès politique la. Loolu lu leer la, lu firnde la, lu ñu sax nëbbul la. Dafa mel nii rek fu mu toll nii dem nañ ba seen mbir feeñ, ñu ne comme feeñ na, nañ fexe rek ba mbir mi sotti, maanaam lu ñu bëgg si moom ñu am ko. Dañu jàpp ne depuis bañ ko jàppee ba léegi.
Bu weesoo politique, ci wàllu fait ak wàllu droit kese, buñ ko xoolee ak li ñu dégg ci comptable bi ak ñoom doon liggéeyandoo ak ñoom seen ci ne xaalis bi daan nañ ko génne waaye amul justificatif, dañuy defal ay facture ngir mën a justifier ko ak ñoom seen.
Non, wàllu droit, non.
Li nga ciy jot a dégg boobaak léegi ci rek xam-xamu droit, ñu bàyyi politique bi.
Waaw, man diversion boobu laa dul dugg, c'est-à-dire que dossier boo xamante ne 99% politique la, 1% moo si droit, man du ma rey sama bopp si 1% yi. Dama jàpp ne dossier politique da nga koy wax déjà mu leer na ne dossier politique la. Maintenant tribunal da ngeen gis ku si ne day def rôle am, procureur ba, juge ba, avocat yi, ku si ne day def mais ñu duñu mettre l'accent sur ça.
Sa xalaat ak sa taxawaay sa xalaat ak sa taxawaay leerul dara ci mbiru Khalifa Sall gi.
Wa non, mbirum Khalifa Sall, encore une fois, c'est un procès politique. Maanaam boog suñ nekkee tey bay wax droit bi lii wala avocat bi lii wala procureur bi lee, c'est parce que dañu am un objectif politique d'enterrer un adversaire politique. C'est aussi simple que ça.
Mais delluwaat ci fait yi ni ko Babacar waxee, nee nañ ay fonds politiques lañ, te nee nañ c'est des fonds yi nga xamante ne amuñu vocation pour ñu justifier leen. Fonds yooyu ñu wax ci loolu ba pare te di leen di jéem a justifier par ci li ñeneen ñi wax fu ci ay faux.
Waaw, mais xam nga yéen procès bi jeexagul, ngeen bëgg a joxe un verdict.
Joxe wuñ verdict, dañ lay laaj.
Waaw Non, parce que li ma leen bëgg a wax foofu, c'est très simple.
Mais yow déjà yaa ngi joxe verdict, parce que déjà quand tu dis que le procès est politique, kon yow itam joxe nga sa verdict.
Waaw, man sama verdict mun naa la fan laa ko teg.
Mais ñun dañ la laaj.
Non, c'est différent, parce que man li ma lay wax si mbirum procès politique, c'est avant même ñu dem si procès bi. Khalifa Sall nekk teg, fal nañ ko fi maire, fal nañ ko fi député, mu am immunité parlementaire. Gis ngeen yooyu yëpp nan la mujjee. Ñu nag ñu bañ ko nangul immunité parlementaire am, daal di koy jël bàyyi ko ci kaso bi, ba pare na dem ba jëmm jamono dañuy lever immunité am. An acte bu ñu posé wul pour wane ne acte politique la amul. Def nañ tout pour maintenir ko ba tey ñu dem ci procès bi. Procès bi soo fi nekkee naan def nañu li def, justement diversion boobu lañ bëgg, parce que après nga ne ah kii wax na lee, kee wax na lale. Man pour man bu kenn divertir kenn. Khalifa Sall dafa nekk actuellement ñu koy juger parce que tout simplement dañ jàpp ne c'est un adversaire politique boo xamante ne mun na gàllankoor du président Macky Sall bëgg.
Thierno Bocoum, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm, yéen doog jàmm. Jërëjëf Georges Déthié Diop, RFM Matin, 7h58.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.